Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Rek bu baax a baax a baax, saa su ne ni ñu koy defee ak yéen, di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye tey ma ànd ak suma ay naataango waa Dakar Plus, di leen nuyu, di leen kontaanee bu baax a baax a baax ci jotaay bi nga xamante ni tey ñëw nañ seet si suñu frère, le grand champion Gouye Gui, parce que ne seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan comme ni ñu ko yàgg amee ak moom saa su ne rek, ñu waxtaan ci lépp loo xamante ne ñeel na làmb wala mu concerné réew mi, waaye mu doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Di kontaan bu baax a baax a baax, di ko gërëm aussi ci disponibilité bi, di ko nuyu, di ko bàyyi rek mu njëkk bokk internet bi. Le champion, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, maa lay fay, di wax ni auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu suma papa ak suma yaay, di ñaanal Baye Seck, xalifa général de Thiénaba, Yàlla Yàlla oyofal yéen ak bépp mboolum xalifa général, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu suma grand frère Modou, di nuyu sama rak Aïssa Ndiaye, sama soxna Béy, nuyu sama grand frère Nas ak Waré, famille Waré Sarr yëpp, nuyu Waré Sarr, nuyu sama benn boy bu nekk France, Ibrahima Bier, di nuyu tamit sama benn boy Mondial Guy gi, nuyu tamit vraiment ñi nga xam ne ñoo bëggee Guy gi nekk këram, ñu mel ni sama boy Boro Babacar, sama rak Xiif Pape, sama taalibe Paulo, nuyu daal ñi nga xam ne vraiment ñoo nekk États-Unis tamit di jàppale Guy gi, di ko bëggee bu baax a baax, ku ci mel ne Abdou Medina, Yande Ndiaye, Mama Mati Tabel, Dame Lay Ndiaye, ku ci mel ne tey Mor Seck, suma frère Ndoye Yàlla Mbatus, ak suma benn frère, sama benn boy box event, di ko nuyu bu baax, di nuyu soxnaam, di nuyu Elton, di nuyu tamit góor sama kosu, képp ku nekk États-Unis di jàppale Guy gi rek, di nuyu Abdou bu ndaw, turandoo Abdou Medina, futur champion Ndioumbène, ñu leen moom nee am ngeen champion quoi. Waaw, di nuyu tamit yéen ñi nga xam ne vraiment mooy Dakar Plus ak Sénégal 24. Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sama jeune mu baax mu baax. Di nuyu l'animal, l'animal ñu koy nuyu bu baax, parce que ñu la ko xam ne mi ngi jàppale jeunesse bi, mi ngi jàppale sport bi, ak képp koo xam ne yaa ngi ci structure l'animal rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sama coach Jim, di nuyu képp ku nekk salle bi daal, Amina Séeréer bi ñu ngi koy nuyu, Mohamed Kolot, Ibou, nuyu ñëpp, nuyu waa Guédiawaye, di la wax ne question réponse ba ci kanam, incha Allah.
Macha Allah ci kàddu nuyoo yooyu noonu, di ko ci gërëm bu baax a baax a baax, waaye di kontaanaat ci li nga xamante ni aussi moo di nuyoo bi. Guy gi, ñu dooree waxtaan bi li nga xamante ni bokk na ci événement bi Sénégal yëpp di xaar, muy le 12 incha Allah. Suñu frère Baye Ndiaye borom Alburax indil ko Sénégalais, ndax saa su ne rek ci journée yu mag yooyu la ñëw. Gris Bordeaux Zarko nekk combat bu àdduna yëpp di xaar, waaye am yeneen combat yu nekk ci biir, Fils de Balla, nu mu tudd sax, waaye Diène Kairé, Pokola, Talfa, dafa am bëri combat yooyu bëri na, waaye ñu taxaw tuuti ci grand combat bi. Naka nga yaakaaree lamb ji, nan la war a demee ci bés ba incha Allah, ginnaaw face à face yi ñu gis ak open press yi?
Waaw, di nuyu tamit Jibi Sylla au Paria, suñu grand, di ko nuyu bu baax. Bépp famille Jibi Sylla rek nekk Louga, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu tamit seen séeréem Awa quoi, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, parce que suma grand la, suma waay la, suma xarit la, suma lépp la. Waaw, di wax ni daal wax dëgg Yàlla, di féliciter Albourakh, di leen ñaanal Yàlla ñu ko nekk jàmm ak salaam rek. Journée yi réussir comme seen journée yi jaar wala bi dàq ko. Làmb la joo xam daal làmb ju neex la wax dëgg Yàlla, parce que tey bu dul dara journée bi rek bëri na ci ay mbër yoo xam ne wax dëgg Yàlla bàyyiwuñ leen xel ne combat yi neex la, parce que combat ay revanche lay doon wala combat jànq lay doon quoi. Di wax ni daal Gris Bordeaux Zarko combat la boo xam ne wax dëgg Yàlla, boo ci permission rek mën nga ci, mais mën nga jox tuuti quoi.
Mën nga ci wax tuuti ci naka nga ci waxee, parce que gis nañ face à face bi Gris mel ni ko xaw a énervé, ne Zarko dinaa la dóor ba nga dee. Zarko tamit ànd ak benn xadar boo xamante ne xaw a confiance boo xamante dafa jaaxal sax ñi nga xamante ne ñooy waa làmb.
Waaw, bëri moom des fois dañuy wax rek, des fois moom saa yi ñu am nu ñu waxee bëgg ñëwee noonu te fekk demeewul noonu. Làmb moom saa yi mbëri moom signature moom bu leen kenn gisee. Mais làmb la joo xam daal xam naa ne du am niil incha Allah. Am naa ci yaakaar ba amul daal décision arbitre, médecin arbitre. Gëm moo am ngeen quoi, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne day attaqué. Te kenn ku ne di nga am looy jommale sa morom ba li nga wax rek di nga ko ci làmb ji quoi. Parce que làmb ji ñuy xaar la.
Tey bu doon Gris Bordeaux, lan mooy avantage am ci làmb ji?
Waaw, bari na. Gris Bordeaux moom mbër bu mag la. Ku ñuy ku lay indi Tapha Gueye rek yaay troisième tigre de Fass. Boobu moom saa yi li mu war a indi bëri na, waxtaane nañ ko ba pare, mais tey Bëri na loo xam daal Zarko ci moom lañ koy xaar quoi. Parce que Gris tamit moom def na li ko war a def lépp ci làmb. Zarko moo ñëw wane maa xale, maa bëgg def nangam nangam. Waaw, donte magante bi bëriwul tamit quoi, mais ci moom lañ ko
Ci moom lañ ko séntu. Mais est-ce que Zarko mën na duma Gris Bordeaux ci xeex?
Waaw, làmb moom saa yi xaaral lu ñëwagul rek. Làmb moom làmb la rek. Zarko mun a, Gris mën na ñëw sax mel ni kii di woon Gris boobu noonu. Zarko mën na ñëw tamit mel ni kii di woon Zarko boobu noonu. Làmb moom saa yi chaque jour ku leen maa la gën a xam làmb ne ko bàyyil ba dimanche. Ku leen maa la gën a xam làmb ne ko bàyyil ba dimanche. Làmb chaque jour rek moo turam, làmb la rek, da ngay làmb rek.
Làmb la rek.
Waaw, mais ñun dañoo bëri, dañoo nekk dëkk boo xam ni tey bu làmb jotee wala football jot da ngay bëri entraîneur. Bu dee football, bu dee làmb da ngay bëri tey sëriñ ñu naan maa xam wala nii. Làmb waaw, ñun suñu réew mi noonu la mel quoi. Mais bu dimanche jotee wala bu footballee ba pare la ñu bëri noppi quoi. Da ngay gis chaque jour bu football amee nga gis sëriñ bu ne dañ lay vaar. Lii mooy am, kii mooy dugal, nii lay demee, fekk c'est faux, loolu du ci am. Yàlla nag moo yor dernière décision quoi. Dañoo xamul yëfi Yàlla rek wala place Yàlla.
Waaw.
Moo tax ñuy njëkkante di wax yu kenn xamul. Yàlla kenn du ko jiit ci ay mbiram.
Mais bu ñu mbapatee ci sa yaakaar ñu bëre weccoo ci bëre, avantage yu kan la ci ñoom ñaar?
Waaw, avantage bi Zarko, Gris Bordeaux dañuy defe ni mënut a jàpp wala mënut bëre, mais Gris mën na bëre, mais mën a bëre bi quoi pour yenn déplacement yi yooyu moom du gaaw ci moom parce que âge beeg yaram beeg yooyu mënatu la nekk.
Waaw.
Mais daal pour loo xam ne daal dëgg Yàlla pour mën a bëre moom Zarko lañ koy gën a séntu quoi.
Ci Zarko lañ koy gën a séntu. Macha Allah, muy làmb ju ama am solo, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci. Waaye beneen combat bi ëpp coow ci journée boobu muy Talfa Pokola. Ñaari xale yooyu daf lay jox sax sa bopp yow bi ngay toll ci moment yooyu noonu.
Dabuñu ma sax. Dabuñu ma.
Daf ñu la ci coow.
Dabuñu ma ci coow, dabuñu ma cëf cëf, dabuñu ma ci dara. Non, làmb ji man sama débuté amul kenn kuñ naan dab nga ci guy.
Waaw.
Dañ leen duróoloo ak moom nag.
Waaw.
Man maa tegale benn saison neuf combats ma bëri ko ci benn saison.
Benn saison neuf combats.
Neuf combats, xaw ma huit, neuf, defe naa neuf la sax. Man maa sëñ Mour ñaaw passage di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko yóbbu àjjana.
Amiin, amiin.
Li fi bàyyi rek doomam ji yor ko njaga. Yàlla na ko Yàlla teg loxo bu mën ko réussir quoi.
Amiin, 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 amiin.
Parce que sëñ Modou joué na sama carrière lu bari. Loolu man rek maa ko def ak boole ko indi combat bu ne ak facette bi may daanee, combat bu ne ak ni may bëree, ak combat bu ne la may indi. Loolu suñu borom la, may suñu borom la quoi.
Waaw.
Ak suma njàmbarte ak suma bëgg-bëgg ak suma gëm-gëm. Moo tax te boobu site bëriwul woon comme nii. Mais léegi booy yi kenn ku ne am nga ku lay waxal.
Dëgg la.
Benn combat ngay bëre, ñaari combat ñu bëgg la boole koo xam ne wax dëgg Yàlla bëri na ay 20 combats, 19 combats.
Waaw.
Léegi booy ci nekk jàmbaar bëriwuñ quoi parce que public bi moo leen yóbbaale rek. Mais jàmbaar yi dëgg wala combat jànq yi dëgg.
Waaw.
Man samay morom dama leen duma daan leen. Bëriwuma ak ñoom, dama leen duma daan leen. Fekk leen ñu të ba duma leen daan leen. Indil leen lu metti. Waaw, ba ci Zarko mi di bëri tey rek sama combat ak moom ba tey dañ koy seetaanaat, dañuy wax naan guy gi nii, est-ce que guy gi nangam ma leen waaw, làmb moom loolu la, tey nga nekk si doo nekk.
Waaw.
Ama neex bi muy bëree moom tamit gis nga ko dynamique bu jógee daan booy ñaa nekk ci yeneen dynamique. Mais bi mu ñëwee moom it dama ko duma daan ko moom ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Su ma limee rek mun naa ma dugg ci ma am ñu ma tuuse, mais lu làmb lu ma fi def la daal.
Waaw. Waaw. Waaw, loo fi def la.
Waaw, du luñ sos. Waaw, du luñ sos.
Mais Talfa ak Pokola, ñaari xale yi ci xadar, ñaari xale yi ci population ak coow lamb bi nga xamante ne Yàlla may na leen ko, seen combat nag nga koy analyser?
Non. Waa ñoom nañ fexe ba buñ def lu ñu leen di jéppee rek parce que ñoom xale lañ te am na lu ñu wax askan wi quoi, dig leen ko. Nañ fexe bu arbitre sifflé rek ñu dagg jéng yi daje quoi, que le maire gagne. Mais xam naa ne daal bu fekkee dañoo dagg jéng yi daje, ah, di nga gis lu garaaw quoi, parce que li ñuy wax ci signature bi buuxante ko buñ ko indee rek. Mais léegi làmb léegi doo comprendre li ñuy wax ci signature bi ak li ñuy indi stade du bokk.
Waaw.
Te it man yoruma leen. Mais nag li ma leen wax daal mooy buñ def fii lu ñu leen di jéppee rek. Waaw, loolu daal laay wax ci làmb ji.
Bëre bi kan lay arrangé si ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp bërekat lañ parce que ku bëree ba ay 11 combats lu 12 combats ba si fii, ñoom ñaar ñëpp bëri ba arrangé na leen. Waaw, ñoom ñaar ñëpp bëri ba arrangé na leen.
Mais coup yi Pokola di jël, est-ce que bu ko jëlee si làmb ji dina ko arrangé?
Waaw, na moytu rek parce que dafa jëlagul coup woo xam ne moom jël mat na coup quoi. Am na ñoo xam ne seen loxo diisul, mais am na coup yoo xam ne boo ko jëlee mën na bañ a yàq sa làmb mais mën na yàq sa àdduna.
Waaw.
Foo toog incha allah médecin dina seet wala ngay dem di faju ji wala ngay dem ñu lay def ay analyse. Am na coup yoo xam ne boo xasee jël moom saa moom na moytu jël coup yi quoi, éviter ko.
Ñoom ñoo jël coup yi.
Voilà.
Gis-gis boobu nga am ci làmb jooju si ñoom ñaar.
Waaw, gis bi laa ci ñoom ñaar, waaw.
Macha Allah, ndax dañuy cof fu nekk rek ah. Waaye aussi am na combat bu mag boo xamante ni taxaw na, di làmb joo xamante ne mën nañ ni dafa gën a ubbiwaat làmb, gën a yaatalaat làmb. Waaye balaa maa dugg ci làmb jooju noonu, dafa am benn actualité boo xamante ne dama bëgg ñu waxtaanee ko. Léeg-léeg guy gi nit ñi dañuy dem ba jamono joo xamante ne wala moment boo xamante ne dafay mel ni Fàtte Yàlla. Dafa mel dañuy jël place Yàlla bëgg fa teg nit. Bu ñu demee ba àdduna toll foofu wala ñu toll foofu, mën ngaa wax Yàlla lu garaaw wala nga wax yonent bi, mais boo tuddee maamu diw wala papa diw, coow li bëri. Dem nañ ba gis benn image boo xamante ne nit jàkkaarloo nag sëriñam naan ko bëgguma sax jaar ci tur bi, sa yére bi moo gën yére yonent bi, moo gën dàllu diw ak diw. Loolu ci Sénégal nga koy déggee noonu.
Waaw, loolu man image boobu. Au passage di nuyu Jamra, Mame Matar. Bi ma ko gisee démb, woo naa Mame Matar personnellement sama téléphone. Ma ne ko père, mu ne ma ne ko li image bi may gis nii, xanaa gisoo ko? Mu ne ma ban image? Mu ne ma yow la kan? Mu ne ko man la guy. Fekk mu jaawale ma ak Zos. Mu ne ma xaaral, après naa la woon photo bi ñu àndee woon xaw ma fan. Ma xam ne paa bi dafa ma jaawale. Mais bi ma waxaatee ne ma xool naa photo bi, Zos la, ma ne ko man la guy gi. Parce que man paa bi mosuma koo gis, dama koy dégg rek. Muy paa bu dal tamit, Mame Matar Gueye Jamra. Wax dëgg Yàlla, bi ma ko woowee, li ma ko doon doyee, bi ma ko envoyé vidéo bi, xamal na ma tab leneen loo xam ne waxtaanu àdduna la entre papa ak doom quoi. Entre koo xam tamit porteur de voix la comme ni ma def. Parce que comme que ñoom ñoo ne ñooy Jamra, buñ gisee yenn kii plainte wala yenn ñaawteef yi plainte wala yenn wax yi ci diine plainte, ma ni man comme que wax dëgg Yàlla, en tant que jullit, du ma mën lu dul ni sart jullit li ñu wax nga def ko. Soo gisee lu la naqari quoi. Léegi nag comme que mënumaa jote ci moom, suma làmmiñ laa koy fajee. Suma làmmiñ mooy comme que porteur de voix la. Dinañ ma dégg, dinañ ma dégg. Mooy dama seetaan vidéo bi, ma gis waa ji naan jàkkaarloo ko ki toog ci kaw siège bi. Parce que moom yoo xam ne sax doo ko wax, ma naan la sëriñ bi. Parce que tamit defe naa ni ki naan sëriñ bi rek wala ki naan tey kilifa gi rek day yeyoo jëfi kilifa. Ndax ku la tiim naan la sa yére bi doytu ko, mun la sax dàll yi sax moo gën Baqara ba naasi ba pare waxu ko dara. Kon damay jàpp ni kooku leneen la. Est-ce que jullit la sax? Parce que dama moom jullit warul di ko génne ci gémmiñam. Parce que ñun Alxuraan ji, suñ doon wax ni Yàlla li koy représenté ci kaw suuf mooy Alxuraan. Suñ doon wax naan Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li koy représenté ci kaw suuf mooy Alxuraan. Même donte waxu Yàlla la, Seydina Ousmane moo ko bind ci téere yi feesal ko, mais donte waxu Yàlla la, Yàlla ay kàddoom la. Te Yàlla ay kàddoom mooy Yàlla. Yàlla rek ay Yàlla. Leneen du Yàlla. Kon boo jëlee lu toll ni suñu borom nga naan yow sa dàll yi, te xam ne dàll moom wax dëgg Yàlla, kenn ku ne am dàll dafa ànd ak sobe. Bu àndutoon sobe, kon Moussa bi ñuy bëgg a gis suñu borom du ko ni sa dàll yi simmi ko. Kon day dem ak moom. Kon yére yi mu yóbbu won nañ ni carrément lii du sobe. Mais dàll yi du dem ci pays ba. Moo tax mu simmi ko. Kon defe naa boo koy sagam yonent yi ci boppam ñoo dul sol dàll yi di gis suñu borom. Wala yonent yi ñoo dul sol dàll yi di wax ak suñu borom. Waxuma la nag dàll koo xam dafa sol ay dàll, nga ne ko yow sa dàll yi moo gën Baqara ba Naasi. Wax ji Yàlla ma ci Yàlla sax jéggal. Waaw, man moom damay laaj Sénégal ba xam dañoo nekk ci beneen Sénégal wala dañoo am beneen Yàlla bu dul Yàlla bi nga xam ne nii mooy Alxuraan ji, comme ni ma ko waxee, Baqara ba Naasi moo ko wàcc. Jox ñu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, digal ñu suñuy pour ñu topp ci Alxuraan dem ji, pour ñu jàng ko, jëfee ko. Damay laaj ba xam benn Sénégal lañ nekk wala beneen diine lañ nekk. Ci laa jël sama téléphone woo Mame Makhtar Gueye. Ma ne ko père, mu ne ah, ma ne ko est-ce que gis nga vidéo bi? Mu ne ma vidéo ban? Ma envoyé ko. Mu ne ma seetaan naa ko, mais Jamra du jékki-jékki rek woo wax ma lu yoo xam ni maa ngi moom la quoi, jërul ma ko wax ci site bi. Mais li ma wax xel ma mën na koo nangu quoi. Léegi nag man maa ngi leen di déglu parce que lii du da doon loo xam ni du sax lu ñuy toog di réunion la.
Mais ñi nga xamante ne ñoo yëkkati kàddu gi, ci ban tarixa lañ bokk?
Non, man kay jéem ma koo xam sa waay. Man kay saa dégg naa nag dañuy attaqué waate. Dañuy attaqué waate, dañuy plainte waate. Man moom ci télé lay waxee. Man maa assumé, jël suma responsabilité wax ci. Ku ciy attaqué, man moom boo woowee sama numéro, incha Allah bu neexee suñu borom, fa nga nekk dinaa la fekk, jërëm ngi attaqué. Ku ci plainte, boo ma ko dóoree, incha Allah dinaa la wuy, parce que li ma wax moom saa waay, ñi nga xam ne nii yoon bii ma jël wala yoon bii nii nii nii, Yàlla neen, yonent bi nee na amuñu jàmm. Yonent bi nga xam ni ñun ñi mooy suñu lépp, amuloon jàmm. Ba ñun ñuy am jàmm. Yàlla neen, yonent bi nee na bul jël place diw nga teg fa suñu borom, nga wax ko ñu indi la problème. Kon de bàyyi ba problème yi commencé. Ñu sagam ñooñu amuñu jàmm, ñun ñi jërul ñu am jàmm. Xalifa Rasulullahi yépp dañ leen a rey.
Wallaahi.
Yépp dañ leen a rey. Ababacar Ba ko jaan ci màttee, Rasulaay moo ko jox benn kaala boo xam ne saa bu yëngoo mu teg ko ci. Ba mu demee takk soxna, moo tax wujjee yàgg na ci réew mi quoi. Ba mu demee takk soxna, soxna si dégg ko, ba mu xamee ni carrément kii lii moom ma koy faj, ba mu meree jox ko ko, looloo ko yóbbu yow xiyam. Kon kooku dañ ko waree. Beneen bi, Seydina Omar dañ ko rendi. Dañ ko rendi. Ousmane dañ ko rendi. Muy jàng Alxuraan, ñu rendi ko. Ah, Seydina Ali da doon julli ci fajar, ñu jam ko.
Wallaahi.
Kon ñëpp dañ leen a rey. Te lu tax ñu rey leen? Yàlla nee na, yonent bi nee na lii diine ji, lii ngeen def, lii ngeen def, lii ngeen def, suñu borom lii la wax. Mais sax ñooñu day leen waxuma la ñun ñi xam ne jaami xeebu lañ. Ñun koy saa yi bu ñu jëlee loolu dañu sëy, loolu koy saa yi sant Yàlla la. Dañ leen xaar nag. Man kenn du ma ko teex parce que doomu aadama munoo fexe ba mu nekk place suñu borom. Doomu aadama doomu aadama rek la mën a nekk.
Dëgg la.
Mais réew mi ngay gis Sénégal, nga bàyyi sa bàyyi, bàyyi sa wasila, ñu wax ci suñu borom doo ko mottale waxtaan. Ñu wax ci sa pas-pas, nga mel ni woo caméra yi, woo site yi, te xaaj bi ñu koy def ñëpp dañuy mbubboo kër gi wala ñuy mbubboo sëñ bi, mais amul luñ ci gëm, amul luñ ci gëm.
Wala seen poos ñor leen.
Dégg moom laa la wax, mbubb da ngay mbubboo kër gi mooy sa poos. Am na ñoo xam dañ ci wax tabax ci kër. Am na ñoo xam dañuy wax ba dugg ci.
Dëgg la.
Te xisa yi sëñ bi wax sax duñ ko wax normal.
Wallaahi jànguñu ko.
Yi ñuy wax mooy poos bi ni lay waxee yow nga daanu mu ñëw seen poos. Mais ku xam mag ñi liñ fi liggéey, doo sax wax yu di leen tëkkaleeg suñu borom. Jaar ñu sax yoon boobu. Te koo ci yaatoon nga ne ko suñu borom ne wala nga koy tëkkaleeg suñu borom, boo moytuwul yow di nga génn ci Jeex na.
njabootu. Wallaahi.
Mais léegi nag soo waxee rek ñun day diinget wala pas-pas jiw wala na non non, gis nga réew mi bala moo dem dëgg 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 dëgg, ñu jël mbirum suñu borom bàyyi ko yëfam. Sinon Diomaye day liggéey ba dee, réew mi du dem fenn. Sonko day teg projet bay dee, réew mi du dem fenn. Réew moo gis cirque ëpp fa, musiba yi dafay bari, bekkoor bi bëri fa, ñàkk ga bëri fa, parce que Yàlla moom mooy yooyoo kañ gi mooy Yàlla moom fëgg dënn. Laajal Firawna mi ko defoon. Firawna lu mu defoon? Toog naan ana rabbukum a'laa, man maa Yàlla ji gën a kawe. Mais suñu borom loolu metti ko metti goo xam ne bi mu faatoo lu mu wax, bul ko bu ko dara jege suuf, geddal lépp, geddal ba bis penc mu xam ne man boo xam mooy Yàlla ma koy wax, maa Yàlla mi gën a kawe. Mais léegi dépassé nañ ci loolu. Léegi da ngay jàkkaarloo kenn muy gugg gugg rek bopp rek nga ne ko Yàlla nga mën a nii, te leer na ne billaahi wallaahi lazi bu tëddee guddi xam ne moom mii munul sax nekk ay Moom laa la wax.
Lam ndekkee fàtte na ko.
Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne taalibeem day faatu ba ay at bul xam, nga ñëw ne ko diw de faatu na, mu ne kañ? Ki la naan kañ kooku boo ko nee bu waaye saa yi.
Wallaay dëgg la.
Ay détails quoi.
Wallaay dëgg la.
Suñu borom rek suñu borom. Nañ bàyyi suñu borom ak mbiram. Mais wax jooju dafa ëpp ëpp goo xam ni man nag en tant que porteur de voix, wax naa ko Mame Matar Gueye. Nee naa ko nag man maa ngi lay déglu, man di déglu ba xam comme ni ngay yóbboo gars yi, ni ngay yóbboo kii wala doo ko yóbboo. Am na lu moom maa ngi koy déglu. Porteur de voix la, mënu ma ko fajee sama loxo, sama làmmiñ du noppi.
Mais nag doon na am solo ñu xam ñooñu ci ban tarixa lañ bokk.
Non, jéem ma ko wax dëgg Yàlla, jéem ma ko xam. Wallaahi wallaahi jéem ma ko xam. Parce que
Waaye ci Sénégal gii lañ dëkk te fii lañ toog wax wax jooju.
Ay olof lay wax, nga naan Sénégal lañ dëkk, yaa ngi déggoo vidéo.
Seetaan naa vidéo bi.
Ay jeex, ay olof lay wax di. Waxul burkinabé, waxul espagnol, waxul indonésie. Olof lay wax. Olof lay wax. Non, loolu Mame Matar Gueye seetaan na vidéo bi. Seetaan na vidéo bi en tout cas daal.
Mais ndax jàpp nga ne mën na ci dara wala métti?
Bañ a mën dara. Lan moo tax mu yóbbu nit ñi fecc nii génn seen cër? Lu tax ñuy sàllalu? Ana ki nekkoon Amérique, yóbbu ko ci yoon. Ana ki fecc barki démb? Ana keneen boobu du ma bëgg ay tur quoi di Yóbbu na leen.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Loolu lii benn la. Lu mu wax, ku ñàkkal fayda diine, ku joxul diine tëram. Ah kon kay lii kii waxuma ñàkkal fayda diine, mais kii man doo est-ce que sax waa ji jullit la ba pare? War na ko laaj ba pare na ko est-ce que jullit nga ba pare? Waaw, ay sa loolu tamit jar naa kii quoi.
Tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo sos wala ñoo yor ay tarixa fii ci réew mi, naka lañ war a mën a conseiller wala nan lañ mën a toogee ak seen njaboot ngir gën leen a xamal ne lépp Yàlla la?
Gis nga, fekk bàyyiwuñ naan tarixa dañ koy donnante wala dañu naan tey ab sëriñ dañ koy doon, sëriñ da ngay jàngi. Sëriñ da ngay jàngi. Sa bàyyi mën naa nekk ñëw sëriñ, yow nga ñëw dërëm jàngoo ko, nga bëgg jiital mbooloo, ñooñu kéefar nga leen indi rek, mais indi leen benn xam-xam, parce que toogoo ci kenn nga ne ko bàyyi nee na, yaay ne Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Tool bi nga koy wax, bayal ma lii, raxasal ma lii, tabax la ma lii. Kooku kon kooku jëmaloo ko ci lislaam. Mais mag ñi fi jaar dañoo liggéeyal suñu borom ba suñu borom fay leen.
Wallaay dëgg la.
Mais bëri na loo xam ne yaa ngi ko doon wuti woon ci kër, bari na nga yaakaar na fekk nga ko fa, tus ne ko fa. Bu njëkk bëri na lu fa nekkoon ci kër, nga defe ni tey loolu mi ngi fa, dara nekku fa. Yow mii tey munoo nekk médecin, nga faatu, sa doom ne day opéré, kum opéré mu dee, bu ko jàngul da koy jàng.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la, wallaay dëgg la.
Médecin bi nga nekk da nga koo jàng, mais sa doom di jékki-jékki rek nga faatu rek mu ni non, sama papa moo la opéré diw, buñ la indilee diw bii lekk bu koy opéré muy dee,
Waaw. Dëgg la de. Ak ay dëgg. Wallaay wax nga dëgg.
day dee. Mais bëgguñu dëgg dëgg, boo leen waxee dëgg ñun day di ngeen day nangam, day nangam, day nangam, day nangam, te fekk ëllëg li ngeen wax ñoo la ko gën a xam. Réew mi léegi dañoo xam dëgg ba pare. Da ngay gis yenn kii yoo xam ne nii. Maa ngi gis tey ku ci mel Cheikh Omar Diagne. Tey ku ci mel Cheikh Omar Diagne, borom xam-xam bu sell boobu nga xam ne wax dëgg Yàlla, yow bu fekkee sax jàngoo, yow jàngoo, bu Cheikh Omar Diagne toogee di wax di nga xam ne kii li mu wax ci ay argument la ko teg. Soo ko dee weddi, jëlal plateau wala nga jël sa bic bind weddi ko, wala nga wax li mu wax nga weddi ko.
Dëgg la.
Man nag ànduma ak moom 100% ci yi muy wax yépp, loolu mënul nekk.
Waaw. Dëgg la.
Président Diomaye mi sax ànduma ak moom 100% ci yi muy wax yépp, mais nit ak kilifaam wax waaw la sant ak li nga xam ne moom nga koy critiquer ak ni nga koy critiquer. Mais tey bul jékki-jékki rek am benn haine boo jàppal Cheikh Omar Diagne mu wax rek nga jékki-jékki jaare fa lu mu waxoon daawaati jékki avant sax ñii di toog nga génne ko teg ko di ko diaboliser ak Sénégal yi. Te gis nga nguur gi, gis nga bu fexee ba ñàkk Cheikh Omar Diagne mi, dina ñàkk point yu bëri ci politique yu bëri la, lu leer nag laa lay wax. Réew mi ñoo ñemewul dëgg. Réew mi du ñëpp quoi, du ñëpp, mais bëri na ñoo xam ne tey Cheikh Omar Diagne day laal seen góom, te foofu mu laal dañ ko waroon bàyyi moom ñu faj ko
Sénégal dañoo tàmm Dañoo tàmm du dëgg yëpp la ñuy wax.
benn yoon.
Est-ce que loolu yàqul réew mi?
Déggoo li ma la wax, dama ne la dañoo waroon bàyyi foofu ñu faj ko benn yoon. Cheikh Omar Diagne dafa maîtriser Sénégal, dafa maîtriser li muy wax. Man nag du lépp lay ànd ak mu leer 100%, mais wàcce gi nga ko wàcce man ni ma mettee, man Yàllaa ko xam, parce que damaa naw xam-xamam. Dama naw xam-xamam, xam naw xam-xamam mooy kii li muy wax day leer ni kii ci ay téere la ko teg. Jàngul téere yu weex yi ñëw pour weddi suñu mag ñi. Weddiwul suñu Cheikh Omar Diagne saa buy waxee day joxaat cër ci biir wax, day xam day jox cër suñu mag ñi. Mais doo gis mu tudd benn kilifa diina tey fii wala ku liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko li mu koy fay mu dal ci kaw. Mais day wax ay argument yoo xam ne ñi nekk ci biir kër gi benn benn yi ñoo dul bëgg dégg loolu.
Waaw. Buur aayul dag yee
Moom laa la wax. Am na ñoo xam ne tey seen pas-pas bu ñëwaatoon duñ defar seen toogaay, mais am na ñoo xam ne seen pas-pas bu ñëwaatoon dañuy daw génn réew mi, parce que lam leen waxoon ak li muy am li ñuy def ça fait deux. Man nag Yàlla dama dimbali ba su ma waree sant ànd ak sama xel sant suñu borom, su ma waree gërëm gërëm suma ñaari waajur. Yàlla nag boole na ma ak wasila à part ndey ak baay bu jàllee buñ fi nekk ak buñ génnee àdduna. Munuma lépp de, mun naa ne mu defuma lépp de, mais maa ngi ciy góorgóor lu ma mën dem. À part loolu Yàlla ñoo boole ngay suma ma gis la ngay suma sëriñ, ma ne am naa droit jox la sama kurus ne la nga wan ma yoonu siraatal mustaqima. Su ma gisee ci yow lu ma neex mu continuer ak yow ci yow, su ma gis ci yow lu ma neex man la fa yukk ñukk ne yàq bu naqari dem seeti leneen. Sëriñ bi moom ak taalibe bi moom dalay jàng, mooy ki ñu jàngal fee rek. Ngeen ànd jàngal na la fay, mën nga féyal jëm gore mu fay jëm ngor. Waaye mën naa topp naan la nii nii la ñuy féyee, loolu moom saa yi ma nekkuma ci. Su ma gisee man sama sëriñ tey sama deux derniers combats yi moom ma ñaanal, moom ma jox dernier butéel, damay dem damay daal.
Ndeysaan.
Kooku boo ko yaakaar yow ma xëyam foo jëm?
Dëgg dëgg. Benn mag mës na maa wax ni
Mais kooku boo ko yaakaar yow ma xëyam foo jëm? Mais am na droit tey nga ànd ak moom muy ñaan ngay ñaan, su gisul kii mun laa Yàlla ne yonent bi nee na wala nii ngay def, nii ngay def, nga xam ni kii kat mi ngi lay jubbanti ci àdduna. Mais koo xam ni yow àdduna gi yow yaa ngi bëri dañu ko mbay moo lay ñaanal. Munu la munul yi ngay dem yi daanu yëpp da ngay dem sax fa feebar benn yoon. Xamul nekk ci yow.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Kooku nga toog tey mu naan la yow man xëy maa la garant. Boo ko gëmee nekk nag wala nga nekk dof. Nekkuma ci yooyu.
Dëgg la de. Benn mag mës naa toog ak moom mu ne ma léeg-léeg nga toog ak sëriñ wala nga toog ak kenn ne ko yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, mu ne la garanti naa la sa àdduna, garanti la fële, Yàlla nattu la nga am problème police bu du la fa mën a génne.
100 mètres gi nga gis, 100 mètres gi nga gis, sëriñ bu ne am nga fa taalibe.
Ak ay dëgg.
Tey jii kuñ digoon ni Sëriñ bu diggoon sa taalibe ne ko néegu jomaay bi laa la wax de, naa la fuutal pantere, mooy ci xam nga pale bëri nay néeg, néegu jomaay bi naa la fa jox pantere, nga gëm ko, nga nekk dof. Waxuma la nag pays suñu borom ba nga xam ne mooy àjjana, mu la naa la fa jox néeg. Liggéey ak suñu borom, yërmande suñu borom moo la fay dugal. Waaye nag ak noo xam ne réew mi boo ko waxee ñu ŋàññi la, saaga la. Man moom yoonu yooyu nekkuma ci, parce que lu Rasul lay jaar amul jàmm. Lu Omar jaar, lu Ababacar jaar, lu Ousmane jaar, lu Alioune jaar, amul jàmm ba ci ay sëtam ku ci mel ni Assane ak Ousseynou. Gis nga Karbala amul jàmm. Kon defe naa nit ñi bu ñëwee toog di ci wax naan di sàkku jàmm, dañuy wax suñu bopp. Wala bu ñu si bëggee jàmm rek dañoo jaar fi nga xam ne nii dañoo bëgg lu neex askan wi, wala ñu bëgg lu neex ñenn ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañoo nekk ci seen détail. Mais daal li ma la mën a wax daal moom mooy réew mi fekk mu changé. Gis nga bul gis nga ay tremblement, xaw ma tremblement de terre lañ koy xaw.
Tremblement de terre.
Bu saa boo ko déggee rek.
Waaw.
Bul ni noo ci warul am. Waaw, xaw ma dégg nga fi may xam déet.
Waaw, mel noonu suñu borom.
Déggoo li ma la Yàlla bëggul sirku, baaxul.
Bokkaale.
Sirku baaxul.
Wallaahi wax na ko de, dinaa jégale lépp sax bokkaale.
Ba baaxul. Suñu borom fu mu demee ba di ko wax, di ko baamtu, di ko baamtu, di ko baamtuwaat, am na lu tax. Sirku baaxul. Mais nag nañu wax dëgg, yow. Takk nga jabar.
Waaw.
Man mii dama am tur rek. Sa jabar ñëw na. Yaa koy jox mu lekk, yaa koy jox mu naan, lu mu sol yaa ko takkal, yaa koy defal lépp ba ñëpp xam ko. Ngeen jekki-jekki di añ, mu toog añ ba suur. Daal ni daal di géex. Daal ni jërëjëfe guy gi.
Ah.
Te yaa koy defar lépp.
Waaw.
Nu mel ci yow?
Ak sama xol la laal.
Asama ak suñu borom moom mi la bind.
Ak ay dëgg.
Mu toog defal la lépp. Nga am tolof tolof toog di sant guy gi. Kooku bu lay ne yow suñu borom neex na ko. Ndax nga sa bopp daa fu mu lay xaar.
Sénégal nga gis ku nelaw ba yeewu ne jërëjëf diw.
Waaw, loolu moom seen pas-pas la.
Te xam dañu ne nelaw deegu ndaw la nga mënoon faa jaar.
Non, loolu moom Loolu moom man déggoo ma wax ci biir wax ji, dama ni sant naa Yàlla bi ma waree sant man.
sant Yàlla.
Bi ma waree sant rek sant sunu borom mu bàyyi ma xel ni sant naa Yàlla bi ma war a gërëm, di gërëm suma ñaari waajur. Di gërëm suma ñaari waajur. Man yow mbaa xam nga ni man ñu bëri da yaakaar ni man damaa bañ sëriñ bi, parce que man li gars yi def ci sëriñ si, léeg-léeg nga dem ci sëriñ sukk yottu yottaaral dina xam ne yow nii melaw noonu dafa am lu la fi indi. Te man lu ma la suma papa ak suma yaay munu fexe ba ma defal ko nit. Xalaatuma ko ci àdduna. Ndey baay moo fi jiitu sëriñ.
Wallaahi.
Moo fi jiitu sëriñ.
Yàlla nañu seen àjjana seen suufu tànku yaay.
Te xadar xadaaru maata àjjana àjjana, loolu koy xadis la. Jeex na.
Ñu ba fi yaay wét ko sëñ.
Déggoo li ma la xanaa. Ah yow it saa yi am na loo xam ne man saa yu nekkuma ci.
Dëgg la.
Nekkuma ci. Nekkuma ci.
Mais sànq yaa ngi doon tudd Matar Gueye Jamra. Est-ce que tamit li ngay combat bi nga xamante ne yaa ngi koy mëne ci diine bi ak défendre diine bi, est-ce que tey jàppul woon sax nga dem rejoindre Jamra, jàppale ko ci liggéey boobu noonu nga xamante ne ni moom lay def?
Non, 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 ça veut dire sama ménager. Man défendre gi may défendre diine du ay internet, du ay site. Bi maanaam man suma wàllu bopp la. Sama wàllu bopp bu ma gisee loo xam ne nii tey comme ni ma koy gisee ci politique bi tey.
Dénoncé ko.
Ma ànd ma accepté Pastef seen combat. Ànd ak ñoom. Noonu laa accepté tey bu ma gisee loo xam ne nii nit du ko wax. Te ma leer ne kii man porteur de voix sama wax su ma waxee dina am fu mu àgg. Ma woo Sidi ne leen li laay wax.
Dëgg la.
Wala ma wax ci ñu dégg ma.
Yàllaa ko njëkk a wax.
Mais Mame Matar Gueye moom am na ñu mu àndal pour porter loolu. Am na ñu mu àndal pour porter loolu, mais man nag moom bañu ma pour mu woo ma di ma laaj sama xalaat comme ni ñu waxee démb, wala mu woo ma wala ñuy waxtaan ci yooyu, bañu ma ko quoi. Mais am na ñu ciy àndal. Voilà.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo, ndax dama naan rek delluwaat na ca la nga xamante ne yonent bi wax na ko. Nit boo gisee lu la naqari, boo ko mënta faj ak sa doole, mënoo ko faj ak sa xol, wala nga mën ko génn wax, da ngay génn wax ko comme ni nga xamante ne tey noonu la ko defee pour wane ni li nga xamante ni naqarlu na ko, métti na ko. Waaye aussi di waxaat rek sénégalais nañu jëlaat lépp teg ko suñu borom, te jëlaat Yàlla teg ko palaasam, te xam ne Yàlla rek kay Yàlla, moom kese buur. Guy gi nga dénkaat lan ñi nga xamante ne tey dem nañ ba jàpp ni lépp lu am rek sëriñ la, lan nga leen wax nit ñooñu di doxee noonu?
Ah, sëriñ la, ñoom ñi ngi feebar, sëriñ bi faju leen. Ku ci sukkuraat ba xam sëriñ bi moom moo lay faj, moo indi roogi foofu rek la de. Mu saa sëriñ bi moom am na part de responsabilité ci taalibe bi. Taalibe bi tamit am na part de responsabilité.
Waaye billaay guddi gu njëkk ci bàmmeel ku lu xalaat lu la neex dabal. Suñu borom li wax dina ko def de. Sagam doomu adama dëgër bopp, sagam mi Yàlla mi dara saful. Yàlla mi dugg ci kër rey ndey, rey baay, rey jabar, rey doom, ñoom ñëpp ñu bokk nekk ci oto mu rey leen te kenn du wax. Ah.
Waaw, mais guy gi bu kilifa taxawee nag wala nit taxaw nee la maa la yoreel sa àjjana.
Waaw, non, man moom wax dëgg Yàlla nit du ma ko wax sax ma lay topp di la nuyu. Loolu moom nit moom ci kaw suuf ba ma dalee dund ba tey nii. Nit du ma woo ne ma ci mbirum sunu borom di yow nga jël sa bopp rek lu toll ni day puso di teg sunu borom di ma wax ma lay tontu. Man am naa ci fulla. Ak noo mën de mel, loo mën de yor, noo mën de toll, lijjantiwuma li nga yor parce que ñaanuma la.
Dëgg la.
Suñu papa ma yor ba ma toll nii, sonn ci su ay doomam nag. Sama yaay yor ma ba ma toll nii, sonn ci ay doomam ba nit gis ma man maa bëgg, man maa jariñoo. Ba nit gis ma man maa bëgg, man maa jariñoo. Man sama va man ci li ma nekk moo la yóbbu yow fépp. Moo la tax ñu xam la. Même donte sax xam nañ la, mais sama va da ciy gën a joué. Kon suma va boobu man du ma sàggane sama bopp di ñàkk sama bopp sa kanam. Li nga seq yow dinaa ko def wàllu àdduna, mais wàllu sunu borom da nga koy chaque jour boo déggee dama naan dernière décision bi ci làmb Yàllaa ko yor. Su ma daanee su ma daanoo damay sant sunu borom. Man bañ naa ko ba ñi may ñaanal ñu bëri loolaa jàppante ak ñoom. Damay dama naan la yii yow de combat bi saa boo bëggee jël sa place teg ko place Yàlla rek doo ma ñaanalati. Boo bëggee jël sa place teg ko place Yàlla ngir bëgg maa ñaanal, yow pare nga ci man. Man sëriñ ñi ma gën a jàpp ñi may dégg. Soo demee ñu ne ah Yàlla de baax na, Yàlla rek a mën, Yàlla rek a xam, ah nañ ñaan ci Yàlla. Yow bu ma daanoot yow dama lay gën a jàpp. Ñi may dégg ñi may ñaanal xam nañ ne bi ma daanoon nii di ci dégg-dégg sëriñ yoo xam ne dañ ma doon jàppal kurus di ma ñaanal te boole ci benn cirque ba tey maa ngi déggante ak ñoom. Mais ñu doon naan combat bi nii lay demee, Ada Fass dara nekk fa. Ma dem far man yow man mi nga xam ne yow maa ngi feebar xamul lu nekk ci man. Nga naa ma boo demee da ngay daan te yow xamul lu nekk ci man te man xam naa ni man maa ngi dem rek mais damay montre contrat jàmbur.
Dëgg
Yow mii mënu ma la woon daan nga toog naan ma yii champion champion bu arbitre sifflé defal ma nii defal ma gauche, ma ne ko man dama yor tànk yu ma demee gauche ak droite wala ma yor condition ma demee gauche ak droite, damaa feebar sëñ bi yow xamal li ngay wax remplir sama contrat yow dem sama yoon.
tegal la combat bi nii.
Ma yow saa yooyu
Te toog ngaan ñoom ñu assuré la ko nii.
yow ñuy fen nga naan assuré la ku dul wax lu dëgg loo noo ko mën a tuddee day fen.
De fen de fen de moom fen la rek jarut a rafetal.
Waaye day fen, day fen, day fen. Ku dul wax dëgg boo xam ne yow xamul mbër mi lu ko dal nga bokk assuré combat bi te mbër maa ngi toog ak yow, mbër mi toog ak yow ñaari contact yi man mënu koo contact nga gis ko rek ci physique am rek.
Waaw. Waaw. Waaw.
Moo tax tey man lii guy gi man xam naa ko mais lii guy gi dëgg-dëgg man xawma ko. Fekk xamoo lii guy gi dëgg-dëgg nag mënoo ko conditionné. Loolu suñu borom rek ko xam, suñu
Dëgg la.
C'est doo toog mosoo toog sëriñ jox la butéel wala mu wax la fële nga génn ree yëngal sa bopp ne kii.
borom rek ko xam. Non bari na, dégg li ma la wax, bari na. Man léeg-léeg nga génn ma sarax yoo xam damaa sa tey bakkan nga ko génn. Man fen naa la sëriñ yi bari fen naa la. Da ngay wax sa sarax ba pare, man leer wax nga ko ba pare, mu bind yëpp teg, ma bàyyi ba mu def 4 jours 5 jours ma waar la profité nag ne la waxaatal la ngay wax sax du bokk ma bloqué la.
Waaw. Jërëjëf ci kàddu yooyu noonu ak leeral bu am solo bi. Ibou, yaakaar naa ne point boobu am na solo bu baax a baax a baax ñu taxaw leeral ci ndax àdduna na ndaw ñi xam bu baax lu dul Yàlla nen na waaye bàyyi loo ñu kenn suñu mag ñu baax ñi ndax nit booy ànd ak moom mu lay woon Yàlla ak yonent bi jàpp ko waaye ku bëgg a jël boppam nag teg fa palaasu Yàlla ba ko te seeti Yàlla.
Am na solo trop.
Muy kàddu yu am solo ñuy gërëm guy gi ci dénonciation bi nga xamante ne def na ko gis lu ko naqari ci réew mi mu wax ko ñu ko ciy félicité bu baax a baax a baax ndax ñu mel ni ñoom la ñu soxla ci réew mi am na yoo xamante ne buñ ko dee bàyyi mën na yàq réew ñu teel ko wax mu dañ moo gën ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax a baax.
Waaye mais loolu jërul sax di ko yóbbu fa sori. Dama ne tey jii ku ci laaloon tey benn mbër rek, benn supporter génn fële rek wax ci moom mbër mi lu ko neex, sit yi chaque jour dañuy dem ci moom nan ko li ñu wax diw, li ñu wax diw, li ñu wax diw. Yow li ñu wax sunu borom ne fi fàng, amul kenn koo xam ne tey war ngaa taxaw nga ni lii ak lii ak lii nga bëgg a xam nga. Nañuy war xel yi quoi, parce que affaire yi sunu borom la.
Nañ
Tey jàmm ji ñu am nii ba lii di am lépp sunu borom la, sunu borom la de.
Wallaahi wallaahi dëgg la te natt bu ñëwee du bàyyi kenn.
Sunu déggoo li ma la gis nga deretu yonent bi tey, deretu yonent bi ñenn ñi seen doom a ngi safara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loot noo ana seen doom, ana seen jabar.
Ña nga safara, ña nga safara.
Yàlla xoolul deretu yonent bi, Yàlla ay diineem bi ay argument la, comme ni Sonko ak Diomaye tegee seen ay argument la. Jaar ci yoonu àjjanaa ngi nii, jaar ci yoonu safaraa ngi nii. Xamul yow mi nekk yoonu safara, Rasulullahi wala Noox wala Loot mooy sa baay, xamu ko.
Waaw, xamul sant la, xamul tamit sant la.
Yàlla xamul, Yàlla xamul sant. Yàlla application règlement yi def la sant.
Def la sant. Tey jii da ngay gis ñi nekk safara. Ñi nekk safara. Bu ñu leen laajee loolu fi lu ñuy wax daaw ñu julli.
Seeni jëf.
Kon xam nañu suñu borom la ñu am ak affaire. Mais duñ ñi mukk diw laa toppoon nag dina am sax fu ñu ko waxee, mais li parce que boobu tiit gi ñuy tiit moo tax lu ngeen indi fii dañ naan daaw ñu julli. Daaw ñu julli. Kon mbirum suñu borom moom du caaxaan. Koo xam dañ lay laaj ngeen daaw loo indi fi ngeen daaw ñu julli. Mu des yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ñu ngi def.
Léegi moom kooku moom yaa moom bu ngeen réglé seen nga des yeneen ak yeneen te moom mi nga xam ne moo yor dara décision, yow foo jëm? Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ay dossier dossier lay doon. Moo tax Yàlla diinam yi ay kii la, ay argument yu muy teg la. Man nag mënoo ma ko teggiloo. Teggiloo gi mooy mënoo ñëw ne ma lii ngay def wala lii ngay def ma yóbbu la fii wala naan te yow leer na ak weñ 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 mënoo koo defar, weñ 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 yi naaw yi naaw. Man daal côté boobu daal maa ngi koy tënk foofu quoi, parce que tamit di déglu daal kii daal.
Macha Allah, muy lu am solo ci yaatal bi ak leeral bi. Xam naa dañuy taxaw ak moom rek ci beneen point boo xamante ne aussi ba tey ci làmb la. Guy gi déggandoo nga ko comme ni ko Sénégalais yëpp déggee, Balla Gaye 2 Siteu. Mu nekk nag làmb joo xamante ne nag coow li teel na bëri. Naka nga ko yëgee ak naka nga ko déggee ak yan kàddu nga ci wax Sénégalais?
Waaw, loolu làmb la, làmb la joo xam ne dëgg Yàlla làmb ju neex la, buñ ci àggee Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Mais daal li ma la ci mën a wax daal, ñu tënk ñu bañ cee jël temps. Balla Gaye am na combat. Waaw, am na combat.
Lu tax nga ne Balla Gaye
Non, bu ko yombal combat bi da koy nax. Ki la laaj bi ngay bëreeg sa sarake bi muy bëreeg nees. Moo taxaw publiquement laaj la jox leen ma Balla Gaye 2, mu topp la ba tey jii combat bi taxaw tey. Ku la naan amoo combat, nax nga sa bopp. Loolu daal laa koy wax.
Mais combat bi dafa nekk combat boo xamante ni Balla dafa dugg. Daal mais combat bi lu tax nga ne carrément Balla Gaye am na combat?
Am na combat, mais koo xam ne wax dëgg Yàlla yàgg naa la laaj. Depuis 5 ans wala 6 ans wala 7 ans mi lay laaj. Yàlla def seen combat taxaw wala ëpp na ko sax. Ñi lay yor ne la amoo combat. Non, ñi lay yàqal sa combat. Balla Gaye lu mu mënoon def ci combat Modou Lo yi mu doon bëgg a rey boppam, bii moo war a gën a pire. Parce que warul ñëw rek daan Siteu rek daan, dafa war a daan avant manière. Parce que man damaa daan si avec manière. Da ko war a ñëw daan wan ko ni carrément guy gi sama pene la, Sa Thiès suma rakk la, Mame Balla maa ko jàngal bëre. Comprendre nga? Ak yeneen et cetera.
Mais ndax du nekk pression ci Balla Gaye? Tey guy gi ñoo jàll Sa Thiès jàll, Lac de Guiers daan.
Moom laa la wax Moom laa la wax. Jeex na.
Mame Balla jàll. Siteu amul victoire Guédiawaye.
Moom laa la Siteu mi nga xam ne guy gi mi nga xam ne mënul bëre tey.
Waaw.
Te yow bi muy bëree kii ñëw nga sama open press. Ñu gis la nga jàpp ci combat bi tey dañ ñu carrément yow li nga joxoon guy gi tey jii. Yow indi ko. Indi googu dafa war a ñëw taxaw def Siteu avant manière corriger ko daan ko, mooy tax ñu xam ni Balla Gaye mii moom combat bi du dara ci moom. Te daan woo jubilé waru ko. Non, nu mu koy waree daan jubilé waru ko. Palmarès Siteu, palmarès Balla Gaye bokkuñu. Non, bokkuñu.
Bokkuñu.
Non, bokkuñu. Xaalis a leen boole ak coow. Léegi làmb sax loolu léegi xaalis mooy boole nit ak coow.
Xaalis ak coow.
Moo coow mooy boole nit ak coow. Léegi nag loolu nag boo amee yaay xam yow ne am na combat. Waaw.
Mais li làmb ji teel ubbee, ñu gis ni communication bi teel na tàng si ñaari côté yi. Balla wax na, Siteu tontu na.
Waaw, mais na rafet rek, noonu la làmb loolu koy jaay. Waaw, ñoom ñaar ci biir géew bi sax nañu saagante. Nañu mattante, rayante, jamante, mais supporter nañu respectante ñaari mbër yi. Kenn ku ne sa camp morom nga respectel ko sa morom. Bul tudd yaay, bul tudd bàyyi, bul dépassé. Mais am nga droit ne Balla Gaye gaynde gu màgget buñ lay jàppale yu xool yow billaahi Siteu nangam mu loolu mooy neexal làmb. Mais na ànd ak ci teggin, respect. Léegi technologie dox na dox boo xam ni munoo toog fi nga toog def li ngay def, def ni jàmm moo la cay fekk. Si biir xarañ nañ xarañ boo xam ne fi nga toog def li ngay def baa la jëlee fay fekk wala ñu dem nëbb la jant bi. Parce que tey doo toog fi nga toog ñu jox la xaalis wala ñu fay la ne la yàqal diw. Ngay wax lu la neex. Te fekk nag tegu ko fenn. Léegi nag ki ngay def loolu noonu si biir bu jëlee vidéo yóbbu ko ni diw ak nangam. Yow da ngay mujj jégalu rek, toroxal sa bopp. Wàccuwaat sa bopp. Parce que bëri na fi tey ñoo xam ne ñu bëri, xam nga tey média day lu garaaw, mën na laa yëkkati ma mën na laa fay. Moom làmmañee am. Làmmañ bu defee accident jëmm jaay surux.
Dëgg la.
Saa bu làmmañ defee accident am tey journalisme yu fi nekkoon tey jàppe seen bopp journaliste ñu jox la ay crédibilité. Ñu topp projet Ousmane Sonko bi di fen di kàcc di sos. Ñu jox la ay crédibilité topp nguuru Macky Sall gi. Bu ñuy wax nga defe ni dañoo jóge ci suñu borom, Yàlla ma Yàlla jégal ndax ay information yu wóor. Ndax jub nag fekk nag boobu dañuy fen di kàcc rek li yoon dara wóor leen. Sosal nit ki pour Sénégalais yi bàyyi ko. Sosal nit ki pour tey Sénégalais image bi seen image am yàqu. Sosal nit ki ba ci ay viol yoo xam ñoom ñoo toogaat seen bopp ni viol amul. Nga gis ñenn ñi moom ñi ngi continuer seen contrat yi ñu dem, dañoo am contrat, ñi ngi toog ci plateau yi ba tey di wax. Waaw, ñoom moom dañoo am contrat.
Man xam naa ci dara. Ñooñu nag ba tey moom ñu ngi continuer ci plateau yi di wax. Mais ñeneen ñi xam ni suñu borom moo fi nekk, ñooñu noppi nañ. Ñi nga xam ni tey dañ doon sosal Ousmane Sonko, jàppee seen bopp ay journalisme, te dal Ousmane Sonko leen gën. Ñooñu noppi, waxuma la noppi, mais yàqu nañ ci politique. Mënatuñu wax lu gëm lu dugg Sénégalais yi. Beneen bi mooy ñi nga xam ni tey dañ doon dañuy topp naan ay réew mi lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii, bëgg a jël réew mi. Sénégalais yi dofuñu. Dal Ousmane Sonko leen gën. Ousmane Sonko kenn jiiñu ko doom, kenn jiiñu ko ëmbal, kenn jiiñu ko yu kenn xamul, jël ay boy dajale nang kasin tëddee yooyu Ousmane Sonko. Mais ñoom nit ki boo ko taxal sax da nga koy taxal ci ay argument. Mais yow yaa ngi takk rip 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 ci ban bi. Def ni moom Sénégalais yi xamuñu. Moo tax ku ci dem ak moom élection, billaahi da ngay xeeb sa bopp. Xeeb sa bopp du Sénégalais yi la bañ de. Sénégalais yi ñoo lay bàyyi ngay taral rek, mais sa casier judiciaire moo yàq ci ñoom. Mënuñu la jox réew mi nga def palais bi auberge. Xale bu bees bu génn nga dugal gi, ah loo commencé. Moom ngay continuer. Mais Ousmane Sonko li ñu ko doon waxal bu doon loolu lépp dëgg la tey, lii ko Yàlla jox tey jii nii du nekk. Du am. Di nga gis information xam duñ nëbb.
Dëgg la.
Mais fii ci télé yi gis ñu femme boo xam ne xaw ma caaro la nekk, xaw ma toog ñu ne ko waxal dangaa Maroc, Ousmane Sonko la ëmbal ne la demal demal Maroc. Gisuñu ko fi ci benn vidéo. Fu mu mujjee waxee defaatul benn vidéo naan noonu dañ ma ko ciy dugal nangam nangam. Amoon ñu toogoon ñu laaj leen ne leen projet Adji Sarr bi yéen lan moo tax ngeen doon wax ni vidéo ñun daal dañoo fay rek.
Dañoo fay.
Ana ñu doon naan dañoo ànd ak Adji Sarr maay seen yaay bu ma kenn tuddalanti. Ana ñu naan maay xaaj Adji Sarr, ñi ngi màttante, ñi ngi dëmmante ci ay pexe yu ñu def, ay sos yu ñu doon def, Yàlla wéer leen ci kooku nga yow nga bëgg a tax. Ana journaliste yi ci ëppoon crédibilité? Journaliste est-ce que ñooñu ñëwatuñu wax ci réew mi benn baat? Digg bëccëg dara kam Yàlla toroxal leen, weer leen ci doomu aadama boo jëloon mu bàyyi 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 yaay bàyyi doom, nga bari kàddu këram lu toll un mois, doom ji jàngiwul, jabar ji jàngiwul, lekk sax dañ ko koy yónnee, xarum tabaski dañ ko koy dimbali pour buy dugg ñu tàggoo, suy julli àjjuma ñu ni non non nii ak nii ak nii di waajal lu ne ñu di ko def. Lu ne ñu di ko def buy julli àjjuma. Anamu tey sunu borom ne ko di nga dem nekk président, di nga dem nekk premier ministre. Assemblée nationale bu ñu demee bu ñu voté budget bi àjjuma day jot nga bàyyi la fa julli ji te kenn du la téye.
Arrêté seen liggéey ñëpp.
Déggoo ma de.
Bu baax.
Dafa dem di julli ji ñu téye ko ne ko doo julli ji, sunu borom ne ko dinaa la dugal nga nekk premier ministre, dem assemblée nationale woote budget bi te buñ koy jëf kii bi day jot. Àjjuma day jot nga bàyyi leen fa, yaay joxe décret ne leen julli jot na dem leen julli ji te noonu la amee. Suñu borom rek moo fi nekk.
Allahu akbar.
Keneen nekku fii.
Kenn du
Yàlla mooy borom fa alima yu Yàlla lu ko neex mu def, lu ko neex la koy defee. Yàlla joxe ñu Ousmane Sonko bis bu jàppoon ni moo jox Diomaye nguur, Yàlla jour boobu la koy indil ay jafe-jafe. Mais dafa gëm ni Yàlla mooy joxe nguur.
Wallahi lazim.
Mais Sénégalais bu ci jàpp tamit yaay jox Diomaye nguur, nax nga sa bopp. Garab gii doon penc law bi du ko gis ba koy dakk. Sunu borom nee na Diomaye di nga judd ak nangam ak nangam lii dina am, mais yaay nekk Diomaye bu tëddoon bu guddi jamono yi sax nga ne ko yaay nekk président, dina la xoolal ne la kii daal moo mën a wax lu ko neex. Kii téye loxo Ousmane Sonko nag, yow mii yaay suñu président, yow mii yaay suñu candidat, yow mii yaay suñu nangam. Jàppewul boppam sax ne moom dina nekk sax premier ministre bay ak Macky Sall ni mu bëri woon doole.
Wallahi lazim.
Yàlla lax ko loolu ne ko Diomaye yow mii yaa nekk président, bëgg nga lool waaye man maay fal, yow faloo de. Sonko mii nga bëgg def président faloo de, man maay fal, yow man maay def président. Sonko ànd ak moom gëm ko. Bu doon gëmu ko tey day am jafe-jafe.
C'est Yàlla.
Mais dafa gëm ni carrément Sonko Diomaye mii Yàlla moo ko fay fal, moom falo Sonko falo ko. Mais nag Sénégalais yi Yàlla moo ibbi seen xol def ci Sonko, loolu day am.
Wërsëg Yàlla du ko indi.
Rasulullaay bëri nañu ko doon bañ ci ay dégg nga koy bañee. Mais noonu bi gën a bon boo toogee ak moom di nga ni seen waa ji du nit. Papam këram gi nekk maag ay kii lañ ko def cabinet. Lu tax tabat yaa daa wàcc? Ngir bon. Mais papa jooju papa la ci moom de.
Mooy Abu Lahab.
Mais papa jooju tey biñ koy laaj na ko Rasulullaay li muy wax nii, est-ce que Rasulullaay li muy wax dëgg la? Mu leen maa ngi leen di giñal du fen. Est-ce que dégg nga fi ma waxee?
Maa ngi dégg bu baax.
Maa ngi leen di giñal du fen. Moo tax Sonko bëri na ñoo xam ne tey ñi ngi koy xaxar bis buñ toogoon ak moom buñ génnee ne seen waa junit, mais bëri na ñu bëgg a jot ci moom mun ñoo jot ci moom. Ñu génn dóor ay xeer.
Dëgg la.
Tey tamit te tamit maa ngi dégg ñi ànd ak Sonko. Ñu bàyyi, man du ma soo, man du ma Pastef. Mais dama assumé bi assumé jotee. Su ma ci waxee dinañu guy gi war ngaa wax de.
Waaw.
Fii laa toog sama siège bi jour bi may wax amul benn leader boo xam ne génn nga wax te jour boobu noonu sama bakken laa doon tayle.
Mais tamit sauver Sénégal laa doon def. Parce que porteur de voix laa, dañ may dégg. Bëri na ñu ci doon wax tey, ñooñ jamono yi kenn waxul. Ñi sàkk na leen pexe, ñi jox na leen xaalis. Mais man fii laa dal ci kaw Macky Sall, ne ko na bàyyi doomu jàmbur ji mu politique mu libre. Ablaye Wade def ko woon nii. Moom moo toog wal fajjiri daan ni yonent Yàlla Moussa ak Firawna seen histoire bi moo ko wax, ma dégg ko fii laa ko waxee. Ñaxatooy xëpp la ñu jël ma. Jour boobu réew maa ngi tàkk. Ak yeneen yeneen samay vidéo ma koy tegale di ko def, parce que mënumaa dem jël arme di xeexi. Mais bu ma waxee nañ ma dégg.
Dëgg la.
Kon su ma waxee tey damaa war a wax.
Macha Allah.
Te ñu bàyyi tamit ñenn ñi naan damaa xeex, dama ña xeex ci projet bi. Xaaj bi kenn déggu leen.
Wallaahi dëgg la.
Ña xeex, xaaj bi kenn déggu leen.
Dëgg la de.
Ñii dee nañ. Ñii ñi xeex dëgg dëgg dëgg, ñii dee nañ. Ñii seen liggéey yàqu na. Ñii seen sëy tas na ci. Ñii seen jabar dem na ci. Ñooñu kenn déggu leen. Mais nañ bàyyi kenn ku ne toog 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 naan man damaa xeex, man damaa xeexoon projet bi. Bu président décret la. Président du caaxaan, chef d'état du caaxaan. Gis nga jour chef d'état moo xam ne général la yem jour bi ki doon xale fi gaañoo la mel ni daa am luy jógee ci kee ñëw ci mu yow. Ñi nga doon àndal doo ànd teg ñoom, ñi nga doon waxal doo wax teg ñoom, looy wax da nga koy seetaat. Lan moo tax ñuy def ay conseil, ay 1000 conseil nangam nangam, loo war a wax da nga koy seetaat. Mais président bu xasee def dara, nañ leen bàyyi ñoom ñu waxtaane ko. Alerte nag baax na, mais bul toog di ménager président wala ngay wax loo xam ne nii naan damaa xeex wala lii wala bu ma jàkkaarloo yow ak nangam. Barki rasulillahi, gis nga bu Pastef gépp jàkkaarloo nag Jomaay, ñoom ñu bëgg liñ bëgg, moom bëggul liñ bëgg, te Yàlla néew ko sa nguur du jeex, ñoo ci am gàcce comme Ousmane Sonko ni ko Macky Sall defoon. Mais alerte nag baax na ci. Mais dafa am yenn baat yoo xam boo ko déggee da ngay mer. Ay maa xeex, maa li ñuy xeex kenn déggul leen xaaj bi. Jamono boobu ñuy xeex kenn déggul leen xaaj bi. Ci gàttal daal loolu la wax, di ñaanal réew mi jàmm. Di sàkkuwaat ci réew mi jàmm tamit. Parce que jàmm ci la lépp xaj.
Dëgg la.
Parce que réew moo xam ne wax dëgg Yàlla, ki fi nekk 12 ans, bi cool yu baree bi ñu génnee bi mu waxee déggaatoo kenn wax.
Déedéet, ñëpp bàyyi nañ.
Da ngay dégg sax ñu naan saa, da ngay dégg sax ñuy TikTok, ndeysaan am na ku nekk yëmbal xaw ma kooku moom sax bi moo lay xaw ma duulu xaw ma. Mooy ki naan saa bu ñu kiyee mu téléchargé ñu, saa bu ñu kiyee rek ba pare mu mise à zéro yi. Mais mi ngi jël, mi ngi def message bu am solo, mi ngi kaf, mais mi ngi wax ni carrément ñun dañoo bëgg Ousmane Sonko. Te loolu mooy doomu aadama ne Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Amiin yaa
Di ñaan Yàlla daal seen nguur gi, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, muy nguur goo xam daal Sénégal moom dinañ ci gis seen bopp comme niñ ko yaakaaree woon.
Incha Allah.
Ba teg ko fi, teg fi Jomaay, teg fi seen kii quoi. Di wax daal wax dëgg Yàlla, man pour mu leer, dama am sama gis-gis ci Pastef di ko wax, am sama gis-gis ci réew mi di ko wax. Doomu aadama nag du ma sàkkal moom may wax ci àdduna.
Macha Allah.
Waaw, doomu aadama du ma sàkkal ci àdduna.
Bëgg nañ bu
Yàlla dimbali daal ba mu tànnal ma bàyyi bu mat bàyyi, yaay ju mat yaay ak rakk ju mat rakk.
Dëgg la.
Man dama naan suma rakk mooy suma yaay, muy ndaayaram. Suma rakk la. Kooku nit la koo xam ni mun naa ni man jooyu ma yaay, te sama yaay ngi dund.
Ndeysaan.
Moom bëri na loo xam ne noonu dama ci nekk sax man ma lii ngay def lii ngay, parce que ma ko déggal.
Ndeysaan.
Déggal du ci kilifa, du ci ay daraja kii kilifa moom ci yow ci comportement la. Waaw, moo tax bu waxee damay dégg. Sama benn rakk bi moom dafa tàng.
Ndeysaan.
Ay sa moom maa ngi moom a yem, moom dafa tàng, dafa bëri xadar. Mais su may rakk lañu.
Macha Allah.
Sama Babacar suma rakk la, sama soxna tamit macha Allah, muy ku ma comprendre ci côté yëpp. Waaw, di ko ñaanal Yàlla ñu dem ba suulante te incha Allah dina am bu soobee Yàlla. Di leen jégaluwaat ci dérangement bi, di leen ñaanal Yàlla. Seen site yi nekk ay site site site.
Macha Allah.
Lu ëpp daal. Waaw, moom tàng la rek, waaye su ma xelu jub suñu borom.
Suñu borom la.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi ci waxtaan mu am solo bi ak jotaay bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom à travers Sénégal Buzz 221 ak Dakar Plus. Ni rek lañu ko ab seqee woon ak guy gi. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.